Abdoulaye Diop, niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi, bokk na ci Pastef bu Ndakaaru mu fas yéene dakkal bépp yëngu-yëngoom ci coalition boobee ñu duppee Yewwi Askan Wi. Dafa mel ni nag ñoom daal dinañ yeewi seen bopp, ndaxte nag la ñoo gis bokk na ci doxalin wa nga xamante ne waa Taxawu Ndakaaru ñoo ko fas yéene doxal loole ngir rek daal di jël seen ñu ñoon tabb leen, ñoom ñu daal di féete ginnaaw. Loolee nag la ñu munta nangu tey, mënuñ ko nangu ëllëg, ba tax rek ñu daal di dakkal bépp yëngu-yëngu wa nga xamante ne daal di woon na dox seen digg ak coalition boobee. Ka koy daal di andi firnde bokk na ci Abass Fall, moo nekk coordinateur Pastef bu Ndakaaru. Ñu teewlu ko Babacar Samb.
Waaw, xibaar boobu dëgg la, dañ koy dëggal. Depuis barki démb effectivement la ñu toog xalaat ne suñu teewaay ci coalition bi Yewwi Askan Wi ci département Dakar dañ ko war a xoolaat. Donc bi ñu réunir au niveau du département, ñu décider suspension boobu en attendant. Waaw, li ko wundu pour le moment, dañu am benn réunion bu ñuy def léegi ci kanam à 18 heures. Dañoo war a toog gën ci waxtaan, xool exactement naka la ñuy def ba informer ci la presse, informer nag Dakar waa yi lan moo motiver loolu.
Ndax parti Pastef dafa daal di nemmeeku ay rëq-rëq ci biir coalition Yewwi Askan Wi?
Waaw, xam nga ànd bu ne moom mënul ñàkk ay rëq-rëq. Mooy li ma la wax rek, ñun bu ñu jógee ci réunion bi rek, lépp loo xam ne gis nañ ko comme rëq-rëq, war ko wax Sénégalais yi ak Dakar waa yi, ñu dégg ko, dinañ ko def. Lépp lu ci rëq-rëq aussi, ñu wax ko suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de la conférence des leaders aussi, ñu wax leen ko, ñu teel ci jug, ñu régler ko, ñu ànd liggéeyandoo. Bu dul loolu, ah voilà, ñu xool beneen doxalin boo xam ne dinañ ko def, incha Allah.
Aljuma ngeen fas yéene amal ab ndaje, est-ce que Pastef day investir ay candidats?
Waaw, parce que ajuma dañu am rencontre pour que Dakar waa yëpp xam ñan ñooy suñu candidat ci gox goxaat. Li tax ñu di ko def mooy ne dañoo jóge woon ci ay primaire, maanaam ay jongante yoo xam ne ci dëkk dëkkaat yi, ci gox goxaat yi lañ ko defoon. Ba ñu paree, mu am ñu ànd ak ñu àndul, ñu doon xaar contentieux yi. Maintenant contentieux yëpp donc vidé nañ ko, maanaam léegi xam nañu kenn gox bu ne kan moo fa nekk suñu candidat. Dañoo bëgg Ndakaar waay xam ko, loolu moo ko wundu def ko vendredi. Dañu doon xaar rek primaire yi jeex, parce que même bu dul woon coalition bi dañ koy def. Waaw, parce que il faut que aussi Ndakaaru xam ñan ñoo nekk ci gox goxaat. Loolu moom moo tax ñu di ko def ajjuma. Et donc candidat la nag yoo xam dañ leen di fësal, ñëpp xam ko. Mën na nekk ci coalition bi comme après, ah, tout dépend ci la nga xam ni moom la ñuy décider ci ndax Pastef lay doon, waaw.
Kon noo ko déggandoo, dinañ ci am ab ndaje ñoom seen kilifa ba xool itam ban taxawaay la ñuy fas yéene am ca coalition boobee. Wante nag ak nu munti demee, Pastef nee na dina fësal seeni candidat niki aljuma gi la ñu daal di dëgmal, ngir rek ñu daal di dagaanu baatu askan wi fii la ci Ndakaaru ak yeneen diiwaan yi nga xamante ne ñoo fa.